وجبال لنا من خدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñoo ngi ànd tey ak comité culturel bi nga xam ne mu ngi jóge ci kër Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Ñu ñëw fii tey seet si Serigne Ndam Sylla ngir waxtaan ak moom ci lenn ci jaar-jaari sëñ Ibrahima Mbacke Ibnu Xaadimu Rasuul. Bu ko defee sëñ Ndaam, kon ñu jox la kàddu gi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Kan mooy Sëñ Ibra? Suñ ko waxee dana doy rek ñu indil na ko naar ba jàngalee. Huwal xaliilu xaliilullahi marjuwina najlul xadiimi imaadu diini maljaana. Sëriñ Ibra, sama borom tabaaraka wa taala daf ko defat mu niru tuurandoo wa ci ni mu nekkee woon xaritu yàlla, noonu la nekkoon xaritu doomu aadama yëpp. Ñëpp la xaritu la moom Sëñ Ibra. Moo tax mu ne alxalilu mooy xarit ba rek yem foofu. Xalilullahi xaritu yàlla la itam, mu baa ma ko ne xaritu yàlla la, ni mu nekkee xaritu yàlla la nekk xaritu doomu aadama yëpp. Marjuwina mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, ñu doxale ko suñu diggante Sëriñ Tuubaa. Najlul xadiimi mooy doomi Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne am na may lool ci sëriñ bi. Waaye bu ñu ko dee laaj dëgg-dëgg lan la woon moom Sëñ Ibra, imaadu diini, kennul diine la woon loo xam ne ku fonkoon lislaam ko maljaana moo doon wéeru waayu doomu adama yëpp ci boobu jamono. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Ban at la Cheikh Ibrahima Mbacké gani àdduna? Mi ngi gani àdduna ci at moom nga xam ne moom la ñuy wax Lasasin. Lasasin mooy 1912 bi sëriñ bi jógee Jolof jëm si Njaareem, waroon wàcc kër Sëñ Mbàkke Buso. Bi muy jub dëkk bi, wax nañ ne boobu kàddu ji wàllu ji la toll, la ko sunu borom xamal ne ko am na gan nga war a feeñ ci yoon wi te warte feeñe foofu nga bëgg a wàcc. Daaru Alim lañ tànn, fa la war a feeñe. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa soppi yoon wa, yónnee Sëñ Mbàkke Buso ne ko duñ mën a wàcc foofu. Ndaam la sunu borom bi joxe ndigal. Bi muy tollu Tuubaa, wax nañ ne daa xool ci wet gee muur kaala gi, waaw àgg ndaam, ñu wàcc ndaam te ngan googee foofee ca la Cheikh Ibrahima Mbacké gane àdduna. Kon ndaam la gane àdduna moom Cheikh Ibrahima Mbacké ci 1912, toll ci wax at yi gàddaay gi la sasin. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké at moomu ci la gane àdduna foofu ci ndaam. Bi mu gane àdduna foofu ci ndaam it, sunu borom dogal na ko tedd gi foofu la bàyyi woon njaboot gi. Ba sunu borom tabaaraka wa taala dogal Cheikh Ibrahima Mbacké nekk fa ba toll ci war a dal jàng. Sëriñ bi laaj ko maam sëñ Ndaam ànd ak moom indi ko njaareem. Sëñ bi dalal ko ba noppi yëkkati ko jox ko maam sëñ Ndaam ne ko na ko jàngal alxuraan. Kon mu delloo siwaat ko ndaam, moom maam sëñ Ndaam jàngal ko alxuraan. Moom sëñ Ibra Mbàkke dañ boo dee laaj nga ne moom waaw, bi mu ganee àdduna ci ndaam moom ñaata at la dund, ñaata at la dund ak fan la nekkoon? At mi nga xam ne la génn àdduna mooy 1955. Bu ngeen gisee ay atam kon lu néew la. Fu mu génne àdduna? Mi ngi génne àdduna ci këram gii mu nekkoon ci Touba. Këram nag moo doon kër sëñ Touba gii. Foofu it am na secret bu rëy bu fi ne, ndax moo doon kër sëñ Touba, fi la sëñ Ibra dunde ba fi la génne àdduna. Gannaaw sëñ Daam nekk na fi ay at door a dem fee mu nekk. Loolu it beneen waxtaan la bu gudd ba xam ne waxtaan bu gën a yaatu moo koy indi. Digganteem ak njaboot sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo la nekkaloon, suñu borom da ko cee mayoon may yu rëy. Maye ba ci njëkk moo di ne diggal la woon. Diggal bi li ma leen ko waxee, juróoma ko mag, mu juróom benn leen mag, juróom benn moom sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Baara, sëñ Basiiru, sëñ Abdou Borom dër bi, ñii ñoo doon ay magam. Moom ak sëñ Abdou Lahat, moom ak sëñ Abdou Khari, mag sëñ Saliou, mag sëñ Mourtala, mag sëñ Sohaybu, mag sëñ Abdou Samad, ñooñu moo leen magoon. Ni mu doon dunde ak ñoom, mu ne suta gis ku ñuy misaal dundu gu rafet ak déggoo gu mel ni gi sëñ Ibra déggoo woon ak njaboot sëñ Tuubaa gi. Ba fii ma koy waxee ci rajo ak télévision, amul benn doomu aadama bu leen mën a nettali ku sëñ Ibra mas a amal xaar ma yàlla ci njaboot sëñ Tuubaa gi. Ñi ko mag jàppoon na leen ay mag, jàpp leen ay sëriñ, def leen ay kilifa. Kum ci masa seen ci ñoom rek day tàqali ko mbaxana ak i dàll. Loolu ñëpp seet dañ ko ci moom. Am ak ñëpp jàmm. Ñi ko fare woon suuf mu jàppe leen ay doomi sëriñam ba noppi nag yërëm leen, di leen dimbali ci alalam.
Di leen fonk, di leen sagal, kenn ku ne amoon na ak yow loolu. Ci biir déggoo googu nag da ci amoon ab xarit, am ci kum jubóo lool, muy sëñ Abdou Borom dër bi. Loolu may wax tey bari na ci magu Mbàkke gannaaw yoon saxaar ba bari nga xam ne suñ dee dund su ngeen fa dee daañu leen ko nettali. Sëñ Abdou ak sëñ Ibra mënuñoo bokk nekk Mbàkke ñetti fan te sëñ Abdou ñëwut ko sëñ Ibra te moo ko magoon. Ba tax na bëggoon na ko, sëñ Ibra defoon na ko mag, def ko kilifa, def ko soppe, def ko xarit. Sëñ Fallou daana wax ne nañuy wattu meram sëñ Abdou ndax kenn ci man dara sëñ Ibra te nekkatu fi. Ndax jamono boo masaan mer rek bu wutam ne kon sëñ Tuubaa rek ci sëñ Ibra rek tàkkale ko naa ak mer mi moom sëñ Ibra la ko Yàlla defaloon. Kon ñooñu ñaar daal sëñ bi nekkoon na ñaar yu juboo ba bi sëñ Ibra faatoo lenn ci taalibi sëñ Ibra yoonu muritu xam guñ xam sëñ Abdou ak digganteem sëñ Ibra tax na ñoom dañoo daal di jóge fii dem ci sëñ Abdou. Ñu laal tuuti ci melokaan yi ngay laaj ni waaw sëñ Ibra soo ñu ko doon melal ngir ñu war ko mën a xam rek sëñ Ibra jëmm ji nga melal ñu ko nu meloon. Dama lay wax ne la sëñ Ibra nekkutoon njool, dafa gàttoon, waaye ku bari jom la woon. Nga xam ne sama borom tabaaraka wa taala dafa defoon ci moom mu fonk boppam, fonk li mu doon, xam li mu doon, xam ki mu doon. Waaye itam ku bari jàmm la woon. Foo ko masaan fekk rek ab jotaayam jotaay jàmm lay doon, ndax jàmm ju bari la làmb woon moom Cheikh Ibra. Ku am xorom la woon nag, ku masaan jotaayam bu ci masaan toog booy jub jotaay ba da ngay yàkkamte agsi ngir kontaan te nga fay dégg. Ku góor la woon, dafa rafetoon lool nag. Sama borom tabaaraka wa taala mayoon na ko loolu. Ñuulaay ba moom fa tabaarakàlla dafa rafetoon ba nga xay ñëpp dañ ko daan yéem. Leeraayu kanam ga moom boo ko dee xool da ngay xam ne leeraayu kanamu baatin ci la bokk. Jëmm la joo xam ne ku ko gis rek sopp ko, ku ko gis rek da nga koy daal sopp lool. Waaye ku ko xam nag bëgg ko bëgg boo xam ne dootu am sago ci moom, loolu Yàlla defoon ci moom. Ku ko miin nag mu saf la lool, nga xam ne soo ko xasee miin nag moom dootoo mën a yéem kenn nag, kenn dootu yéemu ci sa kanam nag, ndax jëmmi sëñ Ibra noonu la ko borom bi tabaaraka wa taala meloon. Jataayam jataay bu rafet la woon, jataayu silwiise la, jataayu jàmm la, ko fa nekk da ngay bég di ree. Ba sëñ Musaa Ka nga wax ci woy wa, diis fa mer, diis fa mar, day maare, lépp ne gaa ñu bari dootuñu xaar yi. Moo tax léegi dëkk bi nga xam ne moom la tànnoon nekk fa ak quartier ba di bari, moo mu wax la ne léegi bari soxlaatuñ fenn dara, lépp a ngi fi, ñoom dañ leen di fekk si waaye dootuñ fekki. Loolu mooy lenn lu ñu leen tënkal ci melokaanu Cheikh Ibrahima Mbacké.
Allahu mooy jenn waay, moo jàpp doom def ko ne baay, ñu bokk benn taxawaay, ab doo di bambam xornu bi.
Njabootam googu nga xam ne ñoo feeñ ginnaaw bi mu jógee ci tukki bi, Sëñ Abdoulahi borom dër bi moo doonoon moo ci njëkk feeñ àdduna.
Waaw, yaakaar naa.
Ci biir Sëñ Abdoulahi moom la ñuy des, ndax mënees naa xam lu war a kendalu borom dër bi.
Borom dër bi li ko war, xam nga foofu mu dëkk, fi mu dëkk Belel Moodi lañ ko daa wax. Belel Moodi, Belel Moodi turu ay seyaan la. Moom moo di kon sënc foofu. Bi mu ko sëncee day ko tuddee Daaru Rahman, moo ko tuddee Daaru Rahman. Daal di wàqi seyaan yi di xam naa ci barkeem ak kiyam daal mu mel ne dex bu demoon dellusiwaat, mu daal di fiy def ay tool, ay dër, di fi def ay xeeti mboolem ñu bay ci dër lépp mu di ko fa ñoral. Yenn grain yi nga xam mooy yi nga xam mooy busóor yi nga xam mooy jiw yi kii yu ci bari ci naari Maroc yeeg naari waaw Liban yi ci la ko daa jële di ko fi def. Waaye lu mu ci def ci loo xam ne loo nanguwul ci réew mi it bu ko day barkeel, ndax ceeb def na ko fi antu na, def na fi pomme de terre antu na, def na fi xeeti meññeet yu bare bari yoo xam ne antu na, ak i fleur yoo xam ne yi ñuy sosee laj ko lañ, fleur yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee sikki ak yi ñuy liggéeyee parfum yi ci def yëpp, lu ci ne def na fleur yi nga xam ne moom da ko daa léeg-léeg mu fàtti watt ci di ko fa ak yu bari bari. Ndox mi daal di tereyaat ci kaw mel na dex siyaat, mu def fa dër lépp di fa ñor, ba nga xam ne mujjoon na sax defe naa ay jën sax da amoon na yu fa yoo xam ne xam du fa andi doom yi ñu màggee fa, xamuñ fa lañ feeñe, waaye amoon na ay jën. Loolu moo taxoon mu kii dafa amoon ay xarbaax daal yu mu daa def yoo xam ne dafa xaw a doy waar, ndax xam nga daañ ko borom dër beeg borom taw beeg ak yu bari bari, ndax taw bi booba daa fekk booba foofu ci këram bi nga xam moo nekk ci gannaaw kër si Modou Moussa bi ci Ndakaaru, Dafa daa faral di ne bu ko defee bu julli tabaski wala nangam di ko bu fekkee teewee na ko moom la ñuy jëli ñu def ko. Dina am ci at moo xam ne defe naa dañoo sàkk jeneen yilimaan ne mën naa toog. Waaw, xanaa buñ ko talee bu bët setee ci bis boobu nga xam ci lañu war a julli julli boobu, mu koy di xitti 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 ba jant so tam kenn mënut a génn julli ji. Moo tax ñu daa ko borom tool bi ci booba. Wax nañu itam ne jamono yi muy jàng, ki ko doon jàngal dafa def ko xaw a doy waar, moom Cheikh Abdoul Khadir. Moom nag defe naa ne am na fu mu jaar, mu doon def ak moom daal ba mel ne ku jëm si ci moom am ñàngoor seet seet ni belaw jaar seen diggante alawtiku ko, waaja daw, sëñ ba daw, ba mu dawee wàcc ko fa, sëñ bi daal di dem, daal di fab bagaasam daal dem njaareem. Dégg naa bi ñu ko laajee ne ko loolu moom de, mu ne bu fekkoonte ne bàyyiwuma di kon jaan bi da koy lekk moom. Daana def it yu mel noonu la seet seet nekk ci béréb di def nii nataal lu mel ne montar wala dara di def yi ba yàgg mu nga boo ko xoolee gis ko muy kaj kaj yi def ni montar ak kiimaan yu bari ba daal daana ko def.
Boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay, nuroo yaram, nuroo sawaay, nuroo deret ci xarnu bi, nuroo doxiin, nuroo waxiin, nuroo meloog jëm ak doxiin. Bu dee nga waanalu keneen Bamba ñaar ci xarnu bi.
Jëmm ji deret ji, maanaam der bi moom la nur lool, xar kanam bi moom la nur lool. Ci ni muy wax itam nga xam ne wax ji bu fekkoon te dafa kaalawu bu suumul rek ni sëñ bi moom, kon da ngay jàpp ne sëñ bi wax, moom la nur lool.
Moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi. Moo di walax njaanu jinaan bu yeen ko xool nag ba ti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi. Moo doon tab gawan ca moom, moo doon njàmbaar gi ci moom, seen baay seddale jikkoom seddi koli ci xarnu bi. Baatin baraw na saayiram, day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloori xarnu bi. Yàlla nañ ko dolli ay murit te Yàlla raw pexe marit te Yàlla mujj di farit ba tol ne gaay xarnu bi.
ملكت بربي